Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Di leen wax ne yéen ku bokkul ci yéen rek daa wéradi. Yéen daal ku bokkul ci yéen rek daa wéradi. Ñun ñëpp alal maam Cheikh lañ, te moom lañ fas yéenee doon, moom lañ bëgg a doon. Di leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax ci Pastef bii. Jëf ji ku ko gis rek xam ne jëfu murit saadix la, te xam naa ne yéene yi ngeen ëmb moo ëpp jëf ji. Waaye nag bu ngeen doxee dem rek lépp dana ñëw te dana jàppandi. Jëf ji nag dafa bokk ci jëf yi nga xam ne maam Cheikh Ibra ci boppam moo ko dige woon. Dafa wax ne ñaari bunt yu gaaw a ngi nii yoo xam ne mën naa yóbbu góor yàlla ci kanam ba mu àgg ci yàlla. Mooy nangu tuuma ak joxe ñam. Nangu tuuma mooy ñu lay waxal loo xam ne du dëgg, nga muñ ko ngir yàlla. Joxe ñam mooy bernde, te ci loolu ngeen nekk. Dégg naa sax mos naa wax nit ne ko ku bëgg a dab góor yàlla yi da ngay nangoo joxe ñam. Kon nag lii ngeen xam ne nii da ngeen koo yokk ci seen liggéey, muy jaayante bi ngeen di jaayante ci maam Cheikh Ibra, yokk ci joxe ay ndab. Na ngeen xam ne ñambaas moom yàqul sër, ñambaas yàqul sër. Lii moom ñambaas la ci seen liggéey, waaye seen jëf ci sëriñ bi, ci ndogu yi ak ci yeneen waar yum leen di liggéeyloo, loola boo ko tëkkalee ak lii da ngeen a xër rek, waaye lii sax mënu ngeen ko bàyyeek ñeneen. Waaye nag kuy wut yàlla du bàyyi dara, du bàyyi dara. Lépp loo xam ne lu baax la rek da ciy jëm. Lu baax dafa mel ne lekk ak naan, saa yoo ko defee da nga koy yittewoowaat. Jaajëf moom noonu la mel, ngërëmal yàlla noonu la mel. Ngërëmal yàlla saa yoo ko yittewoo rek da ngay def loo gis loo xam ne mën na la koo may rek nga nekk ci loolu. Kon nag na ngeen xam ne sëriñ bi Sëriñ Amdi Khady Fall mii jëwriñu maam Cheikh Ibra sant na ci seen jëf ji, nangul na leen seen jëf ji. Maam Cheikh Ibra ci boppam nangul na leen ko. Mi ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaan suñu borom sàmm leen, sàmm njaboot gi, yokk seen i xéwal te barkeel ko. Maa ngi ci jaare di soññ mbooleem koo xam ne da ngaa bokk ci alalu maam Cheikh Ibra ànd ak sëñ Omar Seck mii. Sëriñ bi moom du fekk lu yàlla yaatal mu koy xatal, mu koy xatal. Te moo wax ci làmmiñam ma dégg ko mu ne ku taxaw sama kanam bëgg a yenu ma yen la. Am na ñoo xam ne nag dañoo waroon a yenu, waaye yenu nangu ñoo yenu, wala boog nangu ñoo yenu li ñu war a yenu. Moo tax nag fokk ñu mel ne yéen danañ taxaw bëgg a yenu, sëriñ bi yen leen. Waaye sëriñ bi ku muy yen dana ko téeñal. Kon nag na ngeen góorgóorlu lu baax te ànd ak seen jëwriñ ji, xam ne liggéey bi muy liggéey sëriñ bi nangul na ko, maam Cheikh Ibra nangul na ko. Képp ku bokk ci alal maam Cheikh Ibra na nga yokk sa pësteef, feddali sa laxasaay, taxawaat temm ci liggéey bi. Ñu ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax. Jërëjëf. Moom soxna Jaalibatu jàmbaar la. Ñi lay jàppale ci liggéey bi yëpp am na ñu ci mën a lim ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi di ñu mel ne ñu demee ne moom. Ci góor yàlla yi ak ci soxna yi, ñoom ñëpp rek Ñu ngi leen di wax ne nañ fàttaliwaat seen laxasaay, ndax yéen bu fekkoon dama ne da ngeen doon yooru yeb ngeen. Fekkoon da ngeen doon yooru yeb ngeen. Liggéey rek ngeen bëgg, kii fi nekk liggéey rek la leen di defloo. Yow nag ngeen waajaat te foobuwaat bu baax a baax. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.